Lekk lu ëpp. Li ñu war a lekk rek la ñuy lekk.
Lekk loolu. Leen lekk.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Ñu bàyyi kii soufflé tuuti Boucar, ñu dem si revue de presse kii bi, sunu lamb bi. Sunu lamb dañu def benn papier si Sa Thiès. Nee nañ Sa Thiès, les trois raisons essentielles pour battre Eumeu Sène le 5 mai. Waaw, les trois raisons lañu def: réussir son premier test chez les VIP, venger Balla Gaye de son aîné, multiplier ses chances de croiser Modou Lô.
Trop. C'est les VIP.
Ñetti chances yooyu la ñuy wax.
Ñetti chance yooyu noonu, benn bu si nekk rek valable na. Wala benn bu nekk rek tey jar na ngir mu mën a daan.
Waaw. Waaw.
Parce que tey premier combat nga koy bëri VIP tey bu mel ni Eumeu Sène tey, boo ko daanee dina la dugalaat ci biir course bi, dina tax tey nga nekk un très grand champion, dina tax tey nga nekk mbër bu mag. Waaye aussi venger ki nga xamante ni tey moo jàpp sa mag daan ko ñaari yoon, daan ko aller retour, kooku yaakaar naa ne boo ñëwee bëree moom daan ko rek di nga fomp gàkk-gàkk boo xamante ni tey peut-être mu ngi si deram quoi, mu ngi si ndodam.
Dëgg la. Waaw.
Waaye aussi xam na ne bu daanee Eumeu Sène jamono jii nii tey dina mën a jot Modou Lo, dina mën a jot roi bi, dina mën a bëree combat royal.
Dina mën a jot Modou Lo.
Loolu aussi vraiment kon yaakaar naa ñetti raisons yu valable la.
Combat Sa Thiès Eumeu Sène le 5 mai.
Waaw, combat la, ah.
Combat la.
Combat bu neex. Eumeu Sène may na ko sens te ñoom ñaar yàggoon nañ bëggante quoi. Ku daan sa mag ñaari yoon moom, defe naa bu ngeen waree bëre loolu war naa mën a neex quoi.
Waaw. War naa mën a neex.
Waaw.
Kan mooy sa favori?
Non, ñoom ñaar nag, wax dëgg fa yàlla, Eumeu Sène mooy favori parce que ki daan sa mag deux fois moom mooy favori quoi.
Mooy favori. Ah.
Mais Sa Thiès moom am na gëm-gëmu daan mbër mu ne si làmb parce que ni muy bëree moom neexul contrôler quoi.
Mooy favori. Neexul kon.
Moom champion la.
Malaw, Sa Thiès Eumeu Sène le 5 mai. Noo gisee jàngatee combat?
Waaw, combat bu neex, combat bu neex, combat buñ tollool. Eumeu Sène nag mbër mu tollool ii dana waare.
Doy na waar.
Si ñëwee sax Eumeu Sène dafa naqaree bëreel nag, daa mën a bëree.
Waaw, daa mën a bëre.
Sa Thiès na tey rek, waaye xam naa ne moom Eumeu Sène daan ko yombul de.
Daan ko yombul.
Waaw, ñu koy ñaanal ndam nag Eumeu Sène, ndax problème bi Eumeu Sène mun nga ko sut sax am problème, mais Eumeu Sène daa may nii ñoo gis bëre bu neex de.
Na gis bëre bu neex.
Sa Thiès moom amul moo tax mu garaaw ñoom ñaar, arbitre bi soufflé rek day tàkk.
Day tàgg.
Day tàkk. Te kenn mënu ko tere tàkk.
Non, day tàkk de, bu tàkkee nag
Day tàkk. Ah.
Mooy loolu.
am mën na loolu trop. Boo ñëwee si kawam loolu moom maa la ko wax, booy ñëw si kawam moo xamal na ñëwee, boo ñëwee tàkk moom billaay bu la daanee Sénégal taf seen gémmiñ.
Ah. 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 Te loolu kenn mënu ko tere def Sa Thiès. Loolu moo ma jaaxal.
Non, non, kenn mënu koo tere def gaa kee tamit fooram la. Kee moom loo mun problème bi xanaa ma songo ko yàq làmba.
Loolu
Eumeu Sène contre Lac de Guiers la commencé songu nii, si la làmbam yàqoo nii.
ah.
Eumeu Sène bu taxawee fii ba suba suba nga daan ko doo ko daan. Eumeu Sène xanaa xoo comment mu loo mu njëkk ba,
2014 ba.
waaw moom moo doon ñëw de, ñoo bokk bëre.
Mhm.
Modou Lo day taxaw pour nga ñëw, comme la moo tax moom ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu foor ba pare moom muy fekk si ko lu mu foor.
Mhm. Mhm.
Bu taxawoon fii ba suba Modou Lo mun na ko bañ a daan, mais chaque jour moom moo doon songu Modou Lo. Combat boo xoolee def beeg dindi bi contre Lac de Guiers la njëkk a songu, la songu bi baaxul, daa songu làmb ja xaw a takk suuf, bopp bi génn.
Waaw.
Eumeu Sène mënu songu.
Mënul song.
Eumeu Sène tànk yi day bëre comme loxo yi,
Yoo xam nga ëmb de.
daa mën a bëre. Ay manuel tànk si moom laa ko njëkk a gis, këf tànk ni na coppet nii lay def, xam nga gars yi manuel loxo la ñuy def, manuel tànk si Eumeu Sène laa ko njëkk a gis.
Ah.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Ndaanaan la.
Non, ndaanaan ku lu fàttali la boo xam moom bu ñëwee si kawam moom problème bi song bu ñu koy def loolu sax léegi moo xaw a yàq làmbam, ndax ni ku nekk ak li nga foor ak li nga mëne.
Dëgg la.
Xam nga kii mënoo ko tee song, boo ko bëggee teree song bi yàq nga bëreem.
Ñoo mën a. Moo yàqoo maam ak Zarko.
Moom naa ne boo ko bëggee teree song moom yàq nga bëreem moom ndax mu loolu la gëm.
Lay lay. Te ale boo gis am na retour ak moo xiif
Non
Waaw, ale boo gis am na.
Zarko.
non, ñoom ñaar moom comme ni mu jafandoo ak booy yëpp moom bu ko jafandoo ak moom dina neex, comme jàppal ngeen mu jàpp ngeen, waaw ñoom moom
Dina neex.
Merci.
bu ñu jafandoo dina gis bëre bu neex.
Loolu rek laa ciy jooy de, jàppal ma jàpp.
Waaw waaw
Jàppal ma jàpp.
Oh oh,
waaw.
Oh ndeysaan.
mais yàlla baax na.
Yàlla baax na. Donc ñu tuur waaw moom kuy sa favori?
Mais laa mu neex la moom, mais laa yàlla ñoo ñaanal Eumeu Sène dem ndam. Non, Pikine lañ dëkk nag moom problème man grand Pikine buy bëree moom laa faral man, loolu gars yi xam nañ ko su man nu ma triché wallaahi ña amul benn mbër Pikine muy buy bëree mooy xalaat na daanu wala ñaanal ko ñëw
Waaw. Mais analyse favori laa. Waaw, moom nga faral. Doo tricher. Di nga ñëw jàppale Eumeu si combat bu la woowee.
Eumeu Sène.
Ah.
Ah, moo wooyee man moom koo ma wax
Gëmoo?
pour ñëw fekk fu muy kontaaka wala dara.
Waaw.
Non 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 non, gars yi dañu problème bi yàgg na de.
Gëmoo loolu.
Nee naa dañuy toog suñu ruq, ku nekk toog ruqam yéenante jàmm. Fii wax yëpp nekk nii rek, ku yéene keneen leneen nag yow la intéressé, mais man di si wërte wóor mooy xam naa ne man ku si bëri maa ngi lay yéene jàmm di la yéene ndam, mais du ma àgg sa biir ba mu jeex.
Jëf.
Ba may àgg si biiram di léegi Eumeu Sène ñoo doon contact.
Waaw.
Eumeu Sène mu ngi bëre préparé Tafa Gueye ba 5 heures du matin la ma doon yee benn baraak ba combat bi di yàqu sama kër la ma fekk.
Garaawul. Yooyu yëpp garaawul. Man dama naan bëre daan sax moom mooy jiir sama gaale ak deux portons bu ñuul bi di ciblé avant ma agsi.
Dëgg la.
Yooyu daa garaaw. Làmb moo làmb garaawul. Làmb li ñuy wax ne day xëy rek wasin. Du biir day xëy rek wasin.
Dëgg la.
Waaw, yàlla mooy def loolu. Xëy na nag mu nga toog mu yàgg loolu nga foog ni metti na, fekk ne waaye Eumeu Sène mun na yee ñëpp.
Jërëjëf.
Eumeu Sène ñaari at la toog fii du ko galère avant moo bëre ñoom galère. Eumeu Sène dem na bu mujj bu rombee Pikine gars yi ngay sànni xeer saaga ko ndax rap affaire rappeur yi mu gëmoon di teg son bi yokk. Yow xam nga lépp sax.
Yokk son bi, takku drogue bi nii.
Yow xam nga lépp. Yow xam nga lépp, ñaam ay kaala nga doo mbër rek mu nekk mu koy xaru boobu nag mu ngi leen di naxee chaque jour moo ngi si géej day contact contact ba tas, day entraîné ba tas, bu xëyee nag après takk ay fulaaram yor oto ñaan kii du mbër rek noonu. Mais gis nga bu ko taay seen jëlee taf ko si kawam, am na lu mu def si moom.
Jërëjëf.
Xëy na moom
Li nga xam bari na. Donc ñu ko poursuivre nga xam ne mooy sunu lamb. Sunu lamb dafa def benn jàngat ci les quatre pépites prometteuses de l'arène: Liss Ndiago, Boy Diop 2, Siteu bu Ngor, Ibou Afia. Boucar, ñeenti ñi daal lim: Liss Ndiago, Boy Diop 2, Siteu bu Ngor, Ibou Afia. Te Boy Diop 2 ak Siteu bu Ngor ñooy daje. Liss Ndiago est-ce que du bajeek Pokola?
kooku la.
Ibou Afia am na tamit combat, je pense,
Waaw, Aliou Seye Junior.
Waaw, yow Alioune Seye Junior, waaw.
mook Alioune Seye Junior. Waaw.
Ay xale lañ yoo xamante ni tey vraiment làmb commencé na leen bàyyi xel.
Waaw.
Parce que làmb moom bu la commencé bàyyi xel, journaux yi di wax si yow, site internet yi di wax si yow, ñu léegi si TikTok bi rek, ça veut dire que tey yaa ngi def ay résultats, yaa ngi bëri di daan. Loolu aussi daf si am solo.
Dëgg la.
Te ku gis Diop 2, su ma jumul mu ngi si 10 combats, 10 victoires, nekk xale boo xamante ni macha Allah day mobiliser aussi, am na yar, am na teggin.
Waaw.
Moo tax tey gis nga promoteur yi di ko xëccoo ba combat am ak Siteu bu Ngor sax taxaw na. Waaye tey ku si mel ni Liss Ndiago aussi macha Allah di mobiliser.
Waaw.
Gis nga bi mu jógee si combat am ak ki nga xamante ni moo di Tapha Mbeur, ñëw na racheté wu waat digganteem ak Naaru Sogas. Vraiment loolu tax tey combat am ak Pokola tey mën a taxaw. Ñu gis aussi tension bi ni mu si jógee bu baax a baax a baax a baax. Ibou Afia aussi vraiment jàmbaar la, gis nañ combat am taxawaat na.
Dëgg la.
Waaw, digganteem ak Alioune Seye Junior. Loolu mooy wane rek ne rek xale yi moom ñu ngi góorgóorlu, que ne relève bi aussi mu ngi ñëw.
Ñu
Man li may wax à chaque fois rek, maanaam gars yi, man bëgguma tout le temps rek ñuy focus ci VIP yi.
Waaw.
Day muy Balla Gaye, muy Modou Lo, muy Tapha Tine, muy Eumeu Sène, jeexal nañ.
Mbay guy gi tolloon na fii, dafa génn.
Ñii ñooy relève bi.
Cey sama waa ji.
Waaw.
Nga ne mbay gi.
Pourtant jógewu fa de.
Ma ne mbay guy gi tolloon na si booy ah.
Waaw.
Ah.
Ndax booy yëpp ku si góorgóorlu may la chance.
Waaw.
Ah waaw.
Ma ne ko jógewu fa de, ndax booy yëpp ku si góorgóorlu may chance.
Billahi wallahi taalaay.
Dëgg la.
Ay moromam lañ rek.
Non, billahi, mais làmb daal mooy
Ah, fii la nekkoon de, mais dafa xare ba génn sama
Génn
Ba génn,
booy barke rasulillah.
si moo la ñii nag boo amee ko xare ba génn day mën a bokk ak moom.
Waaw.
Mais sama booy ñii balaa ñu kaa jot, sama booy ñoom kii la jëm de.
Waaw. Non, booy yi problème bi mun nañ ñëw ñëw bu gaaw ndax mbooloo.
Waaw, ndax mbooloo, waaw.
Waaw kay,
Waaw.
Ndax
waaw.
Booy yu bëri sax loolu moo leen may sens.
ñaari booy yi booy xool mun
Diop 2.
Job
nañ def stade ñoo xam ne après gars yi dañ leen di kii de.
Diop 2.
Diop doo Siteu bu Ngor nii.
dañ leen ah
Diop 2 Siteu bu Ngor, stade bi day fees.
Mun nañ feesal stade bi de tëj ko.
Waaw,
dañ koy tëj.
Dañ koy tëj de ñaari booy yi.
dañ koy tëj de.
Ñooy tëj. Ay sama prochain combat booy.
Ah mais léegi rek yàlla baax na daal.
Non, kii moom day bëre.
Ah,
Yàlla baax na.
Ndax kii amateur yi bëgg nañu bëre.
stade bi da nga koy duy ba mu fees del.
Ah waaw, mooy
Moom
Ci yàlla.
loolu.
problème bi moom mbëri sax ci biir mbëri sax dañ koy supporté.
Ndeysaan,
Dëgg
Ndax comme nu la wax rek moom oyof beeg xol beeg yooyu moo tax gars yi bu ñu la gisee ngay dund yenn yi da
jàmbaar la.
dëgg la,
Surtout
leen di neex sans dara, sans lamb, sans dara.
dëgg la.
laay dëgg la, laay dëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la.
Donc toujours si y a aussi Siteu bu Ngor, Boy Diop 2 le 19 mai, ordinateur Mboul le 5 mai, Abou Ndiassé de Ndiaye Doole le 2 mars, Lutte simple Saliou Diouf ci tacle le CNG, xam naa par rapport ak seen journée bi ñuy organiser le 25 février fii si arène nationale, mise 5 millions.
Journée bi la si.
Ensuite waa sunu lam ñu ngi ñëwal si décès papa yi Alioune Seye 2.
Alioune Seye.
Ñu ne Alioune Seye 2 perd son père, ñu ngi koy jaale ki nga xam ne mooy Alioune Seye 2.
Amiin, amiin.
Toujours si lutte simple ñu ne le CNG mise 5 millions ce dimanche. Bu ñu jógee foofu dañuy dem si record. Record moom dañuy ñëwaat si face to face diggante Alioune Seye 2 Quench, ama neex ñaa bu ndaw, caatu Yoff ak caatu Yaraax. Donc ñoom si loolu lañ ñëwaat. Ñu ne caatu Yaraax, caatu Yoff, caatu Yoff koñ, Yaraax riposte. Donc ñoom seen tëkkante lañ doon wax. Alioune Seye 2 Quench, la porte des VIP ouverte aux vainqueurs. Ama neex sans état d'âme devant ñaa bu ndaw. Ñu ne ama neex daal mayul dara ki nga xam ne mooy ñaa bu ndaw combat boobu.
Ñaaw ko waaw neex la. Waaw, ñaawu ndaw na gën a góorgóorlu rek. Xam nga xale moom boo nekkee dynamique moom am na yoo xam ne waroo ko gaaw wane quoi.
Waaw.
Tey war na gën a mën a yokk jom. Xam gars yi ñu ngi koy may chance.
Waaw,
Bu dee ama neex dégg naa rek gars yi naan liiru làmb, mais jaadu na de.
jaadu na.
Ndax làmb moo toll foofu. Léegi boo xool supporter ak mbër mu mag comme yenn supporter yi mënoo ko indi. Booy bu am coow rek lañ la mën a jox.
Loolu la mën a jox, dëgg la.
Dëgg la.
Fere yenn kase yi nañu wax ne dëgg tamit loolu moom
Loolu moom dëgg la.
Dëgg la, waaw.
dëgg la, mënuñu si dara. Mais comme moom Demee na nii jël na booy bi Ñaamu Ndaw nañ gën a rey boppam. Ama neex moom yombul. Ama neex koo xam ne kuy bëreeg moom balaa ngaa xalaat mun ngaa tëdd.
Yombul de, day fiire de. Laaj ko Boy Bawol,
Moom nga balaa ngaa xalaat moom mun ngaa tëdd. Ndax problème bi booy ba léegi li ma lay wax rek moom dafa ko des si digg géew.
laaj ko Bébé Diène.
Daa war a ñëw nag si digg géew. Ñaamu Ndaw mi. Waaw, daa war a ñëw si digg géew.
Daa war a ñëw si digg géew.
Waaw, xam nga sànq ñoo la nee naa digg géew bi daa am leneen loo xam moo fa ne. Waaw, digg géew il faut nga am loo xam ne da nga ko fay doxaalee. Ndax mbër dina la ñeme signature rek lépp lépp lépp, mais arbitre bi waaye soufflé nga ne du moom.
Dëgg la.
Waaw, moo tax booy il faut ñu calculer loolu. Làmb yàggul, làmb mettiwul.
Digg géew.
Xare badar la rek, sa moroomu góor la.
Dëgg la.
Waaw, boo taxaw diggee wala dama koy ñeme la, gars yi bañ ñu ko daanu, mais par manière bi ngay daanu.
Noonu la ñu
Waaw, moom comme am ak Zarko, gars yi mere wuñ ko si dara. Xam nga leen ko mere si façon bi mu bëree ak façon bi mu daanoo.
dëgg la. Dëgg la.
Mais bu ñëwoon wane jomam ak jàmbaaram sa su daanoo Sénégal ñëwaat. Saa def di ñëw di daanu nga teewul seen jàmbaar moo tax ñu leen di bëre la waat.
Surtout loolu.
Mais gis nga yaa ngi ni daanu teewul bëriwaat nga. Kon defal li nga war a def rek. Li des suñu borom moo koy mootali. Comme yow xale nga, da nga bëgg a àgg si gars yi, nee nga sa gabri moo la àggaloo foofu si gars yi, mais wane ko.
Wane ko. Donc Diop de Siteu bu Ngor régularisé, le combat a été régularisé mardi. Donc loolu moom léegi féete na boor, Diop 2 ak Siteu bu Ngor. Ñu ne Ndiaga Dollé a déposé son certificat de guérison. Donc Ndiaga Dollé am na, mun na am sens bëri le 28 avril, moom ak kan?
Ndiaga Dollé mook Boy Jaxaw.
Moo Boy Jaxaw. Donc rendez-vous le 28 avril, Ndiaga Dollé ak Boy Jaxaw. Mais Malaw, da ngaa tekk ngemb li wala da ngay waajal jubilé?
Loolu moom metti, man ngay ren laa leen xool ma
Bougar Mbaye, grand bi dafa tekk ngemb wala day waajal jubilé?
Non, grand bi
ren kay laa
Te pourtant si victoire la toog, si victoire la
tekkiwul.
non
Waaw, moo
toog.
moom ma jaaxal.
daan moo daan Modja.
Modou Dia.
Ma ne ko
Léegi loolu la ñu bëgg a xam.
Ndax làmb xam nga léegi dañu am lu si nekk nii.
Waaw.
Comme lu ma la waxoon keroog rek, nee naa dama bëreeg Siteu, Siteu daan ma, ma bëreeg Diène, Diène daan ma, ma bëreeg Modja, daan Modja. Léegi la moo tax du ma bërewaat. Léegi dañ may jox chance beneen xale xool. Léegi bu ñu ma joxoon chance beneen xale, dinañ xam ne kii mun na bërewaat wala mënul bërewaat.
Waaw.
Léegi kon dañoo bëggoon kuy daanu rek.
Dëgg la.
Pourtant man Modja su ma daanu suñu xëy di ma jox avance.
Dëgg la.
Làmb tollul foofu de. Man làmb dama si comme may jël mbër nii di xalaat ne ay booy bi mun naa see lekk lii wala lekk lii ay daanu. Non non. Wallaahi billaahi wallaahi wa taala, saa mu jëlee combat dama siy def ba mu jeex. Lu ma yàlla jox nag ma jël. Xëy na nag léeg-léeg suñu borom mooy jël dessin ne nii lay tëddee.
Waaw.
Mais damaa toog 5 ans. 5 ans laa toog bëréewu ma.
Depuis bu Modja ba léegi mën na 5 at.
Moo jël ba léegi di entraîné. Waaye luy loolu. Ba léegi laa la wax ne su ma bëree woon tey nga ne kii du Malaw, kii du Malaw ba toog 5 ans. Fii laa la ko waxee. Nee naa li si ëpp solo mooy promoteur yi kii mën na wala mënul dañ koy jox. Su bëriwaatee dañoo xam ne kii nekk na si wala nekku si.
Dëgg la.
Man sama ñoo fi bëre, fi ñu fi bëre bari na. Yow koo xam ba ñu bëree xale, ba ñu bëree moroomam, kon la mooy problème bi?
Waaw.
Dañu see bëgg a génne. Man bu ñu ma si bëggee génne tamit garaaw, fii yàlla jeexul.
Dëgg la.
Fii yàlla rek a fi nekk. Fii moom duñ tëj buntu tëj palanteer xëcc rideau.
Waaw, loolu am na.
Waaw, foo jaar am benn trou am yàlla moom mooy la.
Mais promoteur yaa ngi lay woo.
Promoteur yi xëy na li si ëpp man moom mooy loolu. Man dama doxee nan laay doxee. Man baabu sunu moon tey combat bi taxaw na jeex na.
Jeex na.
Ndax man ménagère dama koy dund. Man xaw ma ménagère ba pare naan ay Boucar mooy waxaale sama combat wala mooy def nii. Man ba ma benn ménagère laa am si làmb.
Mais yéen xale nga gis tey sa yoon yow bara pare tey may leen sens.
Bëri na. Man léegi nag ma xaw moo toll nii.
Wax ñu si ñaar ba ñett. Waaw.
Ku ñëw mu bëre.
Boucar, ñan xale nga gis ne kii war nañu
Barki Serigne Touba, ku ñëw mu bëre.
Non, Malaw tey am na boy yu mu war a mun a may chance yoo xamante ni tey vraiment ay boy yu weex lan yoo xamante ni
comme lan, comme kan?
Non.
tey boo demoon tey, supposons tey, bon, ma lim rek ñi ne ñi ñëw sama xel.
Waaw.
Tey boo demoon Dalifort tey, am na ñoom Oli gën sang fa. Tey boo demoon Dalifort tey, Kaw Cissé mu ngi foofu noonu, pourquoi pas retour boobu noonu.
Kaaw Cissé sama doom la.
Ah,
Sa doom la.
Maa maga mu jigéen ñu nekk def lépp moom.
yeah.
Kaaw moom sama doom la. Kaaw maa ko dugal si làmb, Kaaw Cissé boobu.
Kaw Cissé.
Ñun loon toog ba dugg si làmb.
Ndeysaan.
Seen kër la ñu ñëw Dalifort, beneen magam jigéen bu ñu doon wax ñanga moom ñu doon supporté. Kooku bëri naa mbapat fu nekk ñu toog moom. Seen kër googu mu doon nekk nag moo tax si la dem ba moom demoon na ba mu nar a jaay seen kër googu pour tukkil ko. Mais si bëgg doon mbërëm ndeysaan si la sa waa gaay si bàyyi kër gi xam ne mu ne moom bu liggéeyee bu bëree dina ko tabax. Mais xoolal ndog ndog bu ko dal si diggante bi.
Bu ko diggante bi dëgg la.
Mais bu gis nga ko yàlla dara jeexul. Moo ngi ni ñëwaat na. Na toppaat yoon bi nag yéene boobu mu amoon noonu su ko géewee ba léegi da koy mootali.
Dëgg la.
Ndax yéene bi rek moo si am solo. Wallaahi.
Mais yan xale nga ñu mën a tuddal yoo xam ne
Man moom xale bu ñëw nii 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 nii. Bari sëñ Fallou mu bëre.
Bu guy mbay guy Bawol am na ay xale.
Mbay guy na ma seen adversaire.
Ah.
Mbaye Gouy Gui nag Eumeu Sène adversaire.
Doo utal ban yan booy.